Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. La ca gën a fës, mbëkk mi gone yi ña ngi ca ba léegi. Marine bu national daal dinay rek gàttandu ak gaal gu jóge woon ca Kayar, bëggoon a dem ca Espagne. Ñoom nag ña nga jóge ca Kayar guddik 20 fan jàpp 22 fan ci weeru août bi ñu génn, maanaam bërki démb. Ñoom nag seeni pexe dañ ko mujj gàntal ba fi mu toll ñi ngi leen di déglu ci police. Ci ñoom nag lu toll ci 97 migrants ña nga woon ca gaal ga. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Waxaat ci jëye ji am démb ca cité Cyprès nekk ca Tëngéej ba juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ministère bi ñu dénk nag wàllu protection civile ma nga ca woon ngir rek xool mbir yi ak naka lañ mën def ba lii bañ a amaat ca jamono jooju. Waa Cyprès yi nga xamante ni kon ñoom ñoom moom boobee cité kon nee nañ seen yoon nekk ci, ndax pare woon nañ ñi nga xamante ni kon danoo am kër di joyantiwaat. Loolu moo indi boobee musiba. Ca jamono ji journaliste yu Sénégal moom ñi ngi lëloo fii ci Ndakaar ngir rek ab penc moo xamante daal la ko tax a jóg ak ndëpp la ngir jafe-jafe yi métier bi ñu xool ne say indi saafara. Kin dénk ceci nag wàllu formation bi nee na tàggatu gi munta ñàkk suñ bëggee kon presse boo xamante ni presse bu professionnel. Am na it luñ gis fan yi ci réew mi ñu tuddee ko Teco boutique ak xeetu njublang la goo xamante daal ñi ci dugal seen xaalis ñu ne boo dugalee 200 mën nga am lu ko ëpp. Dem nañ ba xam ni ak arnaque la, ba tax na kon ñi ngi woote wàllu kilifa yi ñu jël ci matukaay ngir dakkal lu ni mel, ndax doonoo jàpp ni baaxut ci société bi. Su ngeen taaxirloo ñaatal xibaar yi.
Wala Petro.
Marine nationale def nañ jaloore ndax ñoom ak gaal gu jóge woon ca Kayaar guddi 21 jàpp 22 ci weeru ut bi ñoo doon dem fële ca Espagne. Ba ñëwee nag ba ci waaxi Ndar ya fa lañ leen gàttandoo, rawatina kon navire de guerre bi ñu tuddee Fulaadu. Ñoom militaires yi ci biir daal ñoom ñoo gàntal pexe yooye. Ndaw nga xamante seen ab lim toll na ci 97, 97. Ci ñoom nag am na 83 sénégalais di 83 ci ñoom it ñetti soxna ñu ngi ca woon. Am na 12 ñoo xamante ni kon ay doomi Gàmbi lan ak ñaar ñoo xamante it ña nga fekk baax ca Mali. Gaal ga moom mu ngi xamante ne ni leen ko waxee rek fële ca Kayaar la génne woon. Jamono ji nag waa police ñi ngi leen di auditionné fi nga xamante ni kon moom mooy seen makkaan bi nekk ci Médina ngir xool rek ndaw ñooñu lu leen taxoon a jóg ak it ñan ñoo leen dugal ci gaal googu. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatu ak sa ndaw la nga xamante ni kon mi ngi ñu koy toppal. Ci jamono jooju tamit gouverneur bu Thiès moom ma nga doon wax ci mbiram Fass Boye ak gone yi nga xamante daal ñi ngi tenté immigration clandestine ba ci ñàkk seen bakkan. Ba tax na rek bilan beek naka la ñu mën a xoole daal ba lii ñu mën koo dakkal jaare ko ci wàllu sensibilisation moo taxoon kon autorité administrative bi doon wax ci lu nu mel, rawatina kon mbiram pêche mi it naka lañ def rek ba gën a sàmm loolu comme ñu bëri ci loolu ni yëngatu. Cheikh Anta Diop say latiyax.
Loolee tax ñu dajeeloo mbir mi de ëlëm na leen, jéggi na doy lool. Ndaw ñi nga xamante ni ñooy yëg ci gaalu looce yi di dem bitim réew, li ci ñàkk seen bakkan di jamono yi kenn xamul lu mu toll.
Non, li dee moom kenn mënu ko xayma, parce que am na gaal yoo xam ne avant Tabaski ba léegi kenn gisu leen. Mbuur Golf am na gaal goo xam ne kenn gisagu ko. Am na ay doomi Kayaar yoo xam ne kenn gisagu leen. Am na gaal yoo xam ne ñu ngi ci 2 mois. Gaalu kii bi presque 60 personnes la def, gaalu Mbuur gi. Gaal gi jóge Saint-Louis presque 80 et quelques personnes. Bu ñu demee ba benn dëkk, ku bokk ndey ak baay, ku bokk baay, ku bokk famille, ay 16 personnes di jóge ci benn famille, nga dem ci beneen dëkk même chose, kon mi ngi bëgg a grave. Pression yi nga xam ne ñu ngi ci famille yi, ci kër yi, nañ ko wàññi ci xale yi, ba pare waxtaan ak xale yi, parce que bii ren bokkul ak at yi passé, parce que ren déegi moo ëpp dugg gi.
Loolee tax nag kilifa yi ne war nañoo jóg am beneen taxawaay, ndaxte lii de bu ñu ko seetaanee benn mool dootul dese ci Sénégal. Gouverneur bu Thiès ne nag waxtaan bi mu séq ak préfet bu Thiès ak Mbour ak Tivaouane ak gendarmerie, am nañu beneen taxawaay boo xamante ni jël nañu ko ngir képp koo xamante ni taxaw na ngir tëmbal gaal dem ci immigration clandestine, daañu la teg loxo.
Jàpp niñ ci ñu bëri avant sax muy tàkkarnaase nii, ñu bëri jàpp nañ leen ci sur Sur toute l'étendue nag de la côte.
Ci biir salle bi, ku ci nekk joxe na xalaatam. Di nappkat yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñooy coppar ñi jën yi jóge woon Kayaar, Mbuur, jogo géej ba Fass Boye, nee nañ njiitu réew mi war naa woote ndaje bu mag bu ñuy duppee états généraux de la pêche ngir ñu taxaw seetaat mbir mi.
Kii jiite parti bi di Suqali Sénégal moom it daal dinay àddu ci li ni mel, muy phénomène boo xamante ni jàpp na ni ku nekk rek war nga cee wax, su ko defee ñu sauver ndaw ñi, ndax ñoom ñoo ëpp li ni loru ci boobee immigration clandestine. Ndem sax ñoom amatuñ yaakaar ci réew mi, wante warul tax rek kon ñuy def lu ni mel. Pape Sène la tudd, ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Maanaam jeune bi dafa gisatul maanaam avenir am, ndax da ngay nekk jeune, jàng wala nga jàng métier, waaye da ngay dem a dem a dem a dem a dem ba doon mag, war a commencer liggéey, mu wóor la ne la yow sa baay dundal na la ba nga toll na nga war a toll, nga war a am loo xamante ne tey da nga war a jàppale sa bopp, jàppale sa ay wayjur. Waaye nag mënoo leen jàppale parce que yow mënoo am liggéey bu baax. Liggéey sax da nga ko mun. Am na ñoo xamante ne liggéey sax ci boppam lañ mënta am. Waaw, dinañ ko wut di ko wër ba sonn. Léegi-léeg boo ko gisee itam, day doon ay liggéey yoo xamante ne lañ lay fay day néew trop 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 trop, du méngoo ak lañ la war a fay. Wala si loola mu nekk liggéey boo xamante ne boo liggéeyee weer wala 2 weer, ñu ne liggéey ba jeex na, nga toog du waraat liggéey. Donc mu doon liggéey yoo xamante ne ñun bu ñu toogee dinañu indi liggéey bi ñu wax liggéey un travail décent. Mooy liggéey bi nga xamante ne moo lay permettre maanaam dootoo toogaat te liggéeyoo ba pare weer bu nekk ci 12 weer yi ci at mi dinañ la fay sa salaire, waaye day doon salaire boo xamante ne di nga ci mën a dund.
Ci jëye ji nga xamante ne amoon na démb fële ca cité Cyprès, nekk sa Zac Mbao, commune bu Rufisque, ba tax na rek kon kilifa yi demoon fa ginnaaw kon bi ñu defee bilan bi, muy ministre bi ñu dénk wàllu protection civile di Birame Faye, ginnaaw kon bi nu ma sañoo njaboot gi ñu xool rek lii naka lay bañ a amatee. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne, Bamba Samb.
11h37 la ñu yëgal ne am na benn immeuble R+1 bu daanu fii ci cité Cyprès, fii ci département de Rufisque. Buñ ko déggee ci saa si, man ak gouverneur, ministre de l'intérieur yebal ñu, ñu déplacé wu jógee Dakar agsi. Embouteillage sax moo tax ñu xaw a yéex a agsi. Bu ñu yegsee, préfet bu Rufisque dalal nañu, ànd ak aussi commissaire bi. Bilan bi ñu mun a jàppandi jamono ji may wax ak yéen mooy 13 nit am nañ ci ay jafe-jafe. 13 nit yooyu, juróom-ñaari nit ñi yóbbu nañ leen hôpital bu Youssou Mbargane fii ci Rufisque, kenn ki yóbbu nañ ko hôpital principal. Génnee nañ juróomi corps yu àndul ak bakkan ci liggéey bi nga xam ñu ngi ko doon amal fii ci Rufisque. Ci sama tur, ci turu ministre de l'intérieur, wante surtout ci turu njiitu réew mi muy président Macky Sall, son excellence, ci turu sama naataango gouvernement bi yëpp, ñu ngi jaale njaboot yi ci am ay jafe-jafe, di leen ñaanal Yàlla xaare leen arjana. Di fàttali aussi que lu mel ni bu amee aussi, liggéey bi ci war état dina ko def, mooy enquête dina am incha Allah bu soobee Yàlla. Tàmbali na déjà, dinañ xool lépp li nga xam ne moo ci xew. Ku ci def loo ci war te def, yoon dina dal sa kaw.
Ci loolu ba léegi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa CIPRES, ñoom it daal jàpp na ni amuñ ci benn responsabilité, ndax defoon na liggéey ba jàpp jébal yooyee immeuble ñi nga xamante ne ñoo ko moom, ñoo koy jéem a modifier, te modification yooyu moom mooy indi yenn saa yi yooyee ci, ndax duñ ci ànd ak ay borom xam-xam ci wàllu tabax ak wàllu bâtiment. Dinañ ci ñëwaat suñu yeneen xibaar yi ak directrice bu CIPRES. Ñu wax it ci roplaan bi nga xamante ni daan woon na fii ci Sénégal ci atum 2015, muy Sénégal Air. Procès ba nag dañ koo jàppoon tey jii, wante dàqaat nañ ko ba li nga xamante ni rek mooy 26 ci weeru octobre bi. Sénégal Air bi nga xamante ni kon dafa fenqaloo woon rek ak beneen compagnie kon ñu koy wax Seyba, di compagnie bu Guinée équatoriale, ba amoon ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Njaboot yi nag bëgg nañ kon ñu teel a àttali, ndax liñ koy dàq bari na boobu ba léegi. Bëgg nañ kon ñu wax leen rek kan moo ci am responsabilité ba jëyee jooju am. Den ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ousmane Sonko, ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy layool di ay avocat am, nee nañ daal wér-gu-yaram moom sutante na. Li ko waral mooy xiifal bi nga xamante ni ci la nekk boobaak léegi mu ëpp 25 fan, ba tax na rek kon ñuy dànkaafu kilifa yi. Li ko indil nag muy grève de la faim boobu, borom xam-xam bi ci wàllu rek muy diététicienne di docteur Marie-Louise Gaye jàpp na ni kon grève xiifal.
Moom li mu mën a indi ci loraange, rawatina kon wér-gu-yaramu doomu aadama, bari na bari goo xamante ni yenn saa yi sax am na lu muy indi ci santé. Ñu déglu ko, mu nekkoon Info Matin tey.
Xiifal moom warul yàgg, xiifal warul nekk ci diir gu yàgg, parce que bu yàggee dina loofal boromam, indil ko sonn loof ba pare mën a indi yenn feebar yoo xam ne yenn saa dootuñu ko mën a dabu. Lu mun na laal ci res yi, mun na laal ci roño yi, mun na laal ci rythme cardiaque bi, mun na laal ci tube digestif bi, par exemple affecté digestion bi ba après mu am ay yeneen conséquences. Mun na ko indil, mën na sax laal xel mi, mën na dem ba laal xel mi, xalaat beek yooyu. Donc yooyu yëpp daal ay inconvénients yoo xam ne mën na dem ba nit ki tamit dugg sax coma ba à la longue tamit, bu fekkee rien n'est fait, nit ki bàyyiwul, ñàkk bakkanam sax.
Mu ngi déglu ko noonu kon, muy borom xam-xam boobu ci wàllu rek lekk ak yu ni mel. Ci jamono jooju, journaliste yi moom ñi ngi ci ay assises yu daal di ubbi ngir xool jafe-jafe yi nekk ci boobee métier, ndax jàpp na ni bari na trop te bëgg nañ mu gën a professionnel. Ñoom tasukaay xabaar yooyu, ba tax na sax ministre bi nekk wàllu communication moo doon présider boobee ndaje. Ñi ngi koy amalee nag ca Maison de la Presse ci teewaay yooyu acteur jëm ci wàllu média yi, ndax dañoo jàpp ni kon dëmp mënta ñàkk. CESTI nga xamante tamit ñoom dañuy former ay journalistes, jàpp na ni boobee formation dañ ko war a gën a jox gëdd ci réew mi, yaatal sax jooje daara ngir mu mën a dalal ay tàggat ak yu ni mel. Loolu nag ngir mu am, directeur bi moom jàpp na ni foog gouvernement bu Sénégal gën cee dugal loxoom. Lu toll kon ci 2 milliards leen jàpp ni suñ ko dugalee ci daara ja, mën naa def li ni xaar ci moom ci wàllu formation. Professeur Mamadou Ndiaye mooy directeur bu CESTI.
Sénégal, yaakaar naa ni dañu war a liggéey bu baax pour am presse boo xamante ne ñi ciy liggéey dañuy méngoo ak charte yi nga xamante ne moom mooy organiser seen métier boobu. Pour ñu am benn presse bu professionnel, il faut que ñu liggéey ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy formation bi. Fii bëri na fi ay écoles yoo xamante ne dañuy former en journalisme, mais formation bi demeewul noonu. Bëri na fi aussi ay xale yoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci métier journalisme bi, mais amuñu lijaasa yi ko war yi war, wala boog amuñu sax formation pour def métier boobu. Donc yooyu, état bi, je pense que pour ñu jëm kanam, état bi war na mën a jàppale structures yi pour que formation boobu am solo. Ñun CESTI am nañ projet boo xamante ne ci 2 milliards 500 la toll pour defar bâtiment bu bees. Te bâtiment bu bees boobu, buñ ko defaree ba pare, war nañ ci mun a am possibilité boo xam ne mun nañ former lu gën a bëri ci ay Sénégalais yoo xamante ne ak ay sax Africains de manière générale, parce que loolu si suñu positionnement la, pour mën leen ci former en journalisme pour ñu mën a def seen liggéey nu mu waree. Beneen bi ci topp moo aussi mooy patron de presse yi, seen les éditeurs de presse, maanaam loof nañ lool, parce que amuñu modèle économique boo xam ne dafa viable. Yu ci bëri ñi ngi ko yaakaar ci aide yi, ay aide de la presse ak yooyu. Ñi ngi ko yaakaar également ci yeneen mbir yoo xamante ne souvent textes yi, charte yi organiser mbiru journaliste, loolu nangu ko, comme maanaam di jaay sa une wala ngay dem di jël xaalisu nit pour waxal ko lu ko neex. Loolu bokkul ci mbiru journaliste. Te loolu, je pense que buñ ci liggéeyee, journalisme Sénégal dina jëm kanam. Te journalisme dafa war a jëm kanam ci mbirum professionnalisme, parce que loo xamante ne mën na taal réew, war nañ ko jox ak xam.
Loolu nag day tax rek ñu sampab laaj jëm ci ñoo xamante tamit dañuy def liggéey bu am solo ci wàllu journalisme, ñuy les correspondants régionaux ñi nekk ci diwaanu Sénégal yi, dafa liggéey guddeeg bëccëg. Ñu ci bëri nag jàpp nañ ni faaw seeni kilifa di leen gestu ci wàllu nekkin, rawatina payoor yi, ndax précarité bi laal na leen laal goo xamante ni daanaka gisuñ seen bopp ci li ñu def. Te moonte day lu am solo ñu ngi koy def ci métier mi ngir mu mën a jëm kanam fii ci Sénégal. Ca Ndar leen dem fekk fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñoom ay correspondant lañ nekk ci diwaanu Ndar Géej. Cheikh Tidiane Ndiong, Le Quotidien la ne. Adama Sène nekk ci journal bi di L'Enquête daani ko liggéeyu correspondant yi gis nañ ni lu am solo la ci rédaction yi.
Yu ëpp tey, soo leen ubbee seen page yi bare, correspondants régionaux yi ñoo koy remplir.
Jafe kese la ñuy dund, ndax tey boo xoolee ci fànn yëpp, amul dara loo xam ni mën naa wax ni jaar na ci yoon lu nu nekkee.
Waaye ñu daal di def taxaw seetlu ci seen i liggéey, rawatina koppar yi nga xamante ni ñoom la leen di fay, ñoom correspondant yi. Ñu jàpp ni lu ni mel sarax lañ koy méngaleel. Rax ci dolli, yenn ci ay correspondant sax weer bu dee duñu teg koppar seeni loxo.
Ay pigiste la ñuy nekk, maanaam li nu liggéey rek lañ leen di fay. Ñeneen ñi sax boo dee mën nañu wax ne ay bénévole lañu, dañuy liggéey noonu rek. Donc loolu benn la.
Génnee ñaar, ñoom ñooy toppatoo correctement seen ay correspondants. Ñi ci des ñëpp, am na ci 10 wala 15 yoo xam ni ñuy représenté ay organes yu tekki dara, ñoo xam ni kenn faalewu leen.
Ci seen i gis-gis, leneen li ci gën a metti mooy correspondant yi yu ci bare ay jafe-jafe la ñu am ci wàllu paj gi. Dafa mel na ñi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal duñ leen faale, ba tax ñuy nekk ci ay jafe-jafe.
War ni tamit fulaa leen fayda la mooy nii yow même si boo feebaree, ñi ëpp si ñoom bu feebaree, ñi nga xam ñoo leen di liggéeyloo seen yoon nekku si ñoom, ndax ki la joxul matériel boo liggéeyee, ki la fayul, ku la du kooku moo la jël en charge ci wàllu santé.
Nag correspondant yooyu soo demee ñu si bare dañu lay wax ni la ñii duñu ay professionnel, génne wuñu CESTI, génne wuñu école sangam, alors que c'est des gens très compétents yoo xam ni tey jii ñoo ngi def la différence.
Liggéeyu correspondant doon loo xamante ni tey jii lu am solo la, ndaxte ci rédaction yi liggéey bañ cey def lu mucc ayib la. Moo tax ñii ñu dajeel ñu ngay ñaan ñi leen di liggéeyloo ñu leen di bàyyi xel, ndaxte li ñuy daj ci terrain bi lu metti la.
Lu metti la, Ousseynou, ba tax na ñu ngi leen di delloo ndukkal yéen correspondant yëpp nekk ci région yu Sénégal ak bitim réew ci liggéey bu am solo bi ngeen def ci journaliste. Ñu am yaakaar ni kon fële ca ndaje ma it lan fay waxtaanee dana bokk ci naka lan mën a ñoŋalee seeni nekkin. Lii nag dañ koo nemeeku ci réew mi fan yi ñu tax wax tuddee ko Tesco boutique. Xeetu njublang la goo xamante ni daal victime yi bari na trop. Ba mu siiwee nag ñoom ñu sonn lañ ko commencé sax siiwal ci li nga xamante ni kon mooy ci penc mi ba nit ñi jot ci, muy ñoo xamante ni kon dañuy woote naan ku joxe 200 mën nga caa gañe lu ko ëpp. Wante ba nemee ko daal xool ba xool ak tappalek noonu la. Mamadou Ndiaye defal nañu gëstu.
Affaire Tesco boutique wër na réseaux sociaux yi. Ñu bari lool ñu ñu nax di ab façon wu arnaque boo xamante ni comme yi fi jot a jaar di QNet wala Petropay. Façon arnaque bi nag mi ngi commencé lëmbee internet bi.
Dafa am fii ci Sénégal y a quelques mois, motagul sax un an. Am na ñu ko xam, am na ñoo xamante ni xamaguñ ko. Plateforme bi mu ngi tudd Tesco Boutique. Tesco Boutique dafa am ñu jógee ci réewu étranger yi ñëw fii, ñu ne état du Sénégal moo signé ak ñoom contrat pour xëyu ndaw ñi. Dañoo yor seen papier juridique yu wóor, papier yu légal, c'est une entreprise fiable parce que état du Sénégal moo ko signé ak ñoom. Waaw, te ñoom waa Tesco lañ jóge, dañuy liggéey ak Tesco tamit, ci Tesco lañ jógee. Tesco Boutique nee na Tesco mooy société mère am.
Tesco boutique di ab plateforme boo xamante ni mbirum liggéey lañ lay njëkk a proposé, waaye dañ koy jaarale ci xarala yi. Mode d'emploi bi nii lay demee.
Dañuy ñëw promettre la xaalis bu baree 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 bari, ne la tey boo dugalee 50 000 mun nga am 25 000 francs par jour. Si tu es naïf, tu vas mettre ton argent, alors que c'est le même système. C'est des personnes qui viennent créer des sites web. Da ngay gis ne site bi dañ ko créer juste yàggul, te site bi c'est très limité dans le temps, day tëj d'ici quelque temps, te site bi indice de confiance bi sax pour mu dépasser 5 %, dañuy gis ne c'est pas ça. Et li ci gën a grave mooy la plupart du temps dañuy jël benn tur bu crédible, ñu yokk ci benn affaire, defar seeni ay këyit entreprise, ñëw ne la nous sommes affiliés à une société telle ou telle. Nga dem internet naturellement def des recherches, nga gis filiale boobu, ko filiale boobu mag la bu existé la, alors que tel n'est pas le cas.
Mode d'emploi bi nii lay demee: da ngay dugal sa koppar, fexe it tamit ay nit ñëw daal di adhérer ci biir plateforme bi, nga am possibilité gagner koppar gu bari. Ñenn ñi duppee ko gagner xaalis ci internet bi, waaye ci façon wu yomb.
Encore une fois, l'argent facile n'existe pas sur internet. Du da ngay ñëw rek investir, toog tegle say tànk mu am. Au début, ok, tu peux faire tes retraits tranquillement, doo ci am problème. Mais suñ demee ba ci biir, ñoom ñu gis ne voilà, ils ont amassé assez d'argent, ben ils ferment le site. Fermer un site, c'est très facile, lu yomb la, et ils disparaissent avec l'argent. Et c'est des sociétés qui vont revenir changer de nom malheureusement, jàppaat les mêmes appâts yi nga xamante ni dañoo yaakaaroon dinañ mën récupérer xaalis bu ñu perdroon, alors que tel n'est pas le cas. Dans certains pays, ces business sont prohibés, c'est-à-dire sont interdits là-bas, parce que loi yi permettre wuñ nga jóge fële rek di ko def, parce que pyramide de Ponzi wala méthode MLM, c'est des business quand même à interdire, parce que c'est pas bon.
Mbir yu ni mel wala naxaate yu ni mel bari na lool liñ koy gis ci internet bi, rawatina yi tamit ci réseaux sociaux yi. Tesco boutique nag, boo gisee tur wi, dañ koy méngale ak beneen Tesco boutique bu crédible lool, am image bu rafet fële ca Angleterre. Looloo tax ñuy gën a nax nit ñi, di leen xëcc, dugal loo leen seen ay koppar, waaye gannaaw ba yëf ya daal di furees.
Mamadou Ndiaye, mu mel ni kon xaalis ku ko bëgg da nga koy liggéey. Ñu wax it ci tàggat muy Agri Jeunes. Waa ONFP nag ñoo ko amal, di office bi ñu dénk rek wàllu formation professionnelle ca région bu Diourbel. Ñoom nag jàpp na ni agriculture ak métier yi ci nekk, ku ca jaar mën ngaa wutal ndaw ñi xëy. Su ko defee sax li ngeen gis sànq, ñoom duñ ci dugg ndax seen doole rek la ñu wóolu, ba tax ñu daal di ci liggéey. Antenne boo foofu nag am nañ ci yaakaar lool. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Toll ci 26 ñu di góor ak i jigéen jóge ci région bu Diourbel ak Fatick, ñu leen doon formé ci wàllu mbéy. Ki ko amal di Agri Jeunes ci programme bi ñuy wooye Tekki Ndaw Ñi, mu lëngoo woon ci ak Office national de formation professionnelle diñ ko doon amee ISFAR bu Bambey.
Nekk di def boo xam ne day jàppale xale yi pour que à ce que ñoom ñu mun a am seen xëyu bopp, mais aussi ñu jaarale ko ci mbéy mi. Ci lañ jot seen formation. Léegi fii ñu ngi leen di former ci wàllum mbéy li ñuy wooyee grande culture, pratiquement mooy mbéyu gerte bi ak leneen xam-xam.
Tàggat gi ñu leen tàggat nag tax na ñu ñawal seen xel ci li nga xamante ni moom la ñu war a def fi mu nekk nii ci wàllu mbéy.
Jiw nan la war a mel, jiw ñaata at la war a mel, jiw maanaam tey jii nan yan at la war a durer pour mu màggat. Yooyu yëpp xam-xam la boo xam ne si tey jii dugg na ci ñun te amu ci woon ci ñun. Ñun li ñu jàppoon rek mooy bu saa suñ bayee rek xolli gerte denc wala di nga jëm jënd fu la neex, te loolu désormais bis ni ki tey loolu jeex na ci ñun.
Te formation bi dinañ ko amal ci juróom-ñetti diwaan ci Sénégal la Mamadou Ndiaye xamle, moo jiite antenne ONFP bu Diourbel.
Moo am confiance jox formation bi ONFP bi nga xam ne ONFP bi nga xam ne moom moo chargé woo former 300 jeunes dans huit régions du Sénégal dans les métiers bi ñu naan donc les grandes cultures agricoles.
ONFP mi nag ci gannaaw formé na fi ay xale yoo xam ne nii da leen doon jàngal nu ñuy defare wala yore forage ci diwaan bi.
Jërëjëf Babacar. Xibaar yi bitim réew: ca Russie, ki nga xamante ni kon moom moo jiite woon Wagner di Prigojine, dañ ne kon ab roppalaan bu daanu démb doon dem ca Saint-Pétersbourg. Ñu ne kon moom ci passager la bokkoon. Dem sax ci wàllu identification corps yi moom dafa mel ni ba léegi ña nga ca ngir am confirmation ci lu nu mel. Lu ci mën a am, est-ce que loolu dina am jeexital ci Afrique? Ndax Afrique gi ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy milice boobu di Wagner commencé woon nañ fi teg tànk ba sax ay influence ñu ko ci yokk, rawatina ci Centre Afrique nga xamante ni fa lañ ko mujj gisee mu def vidéo semaine bi génn. Moom mi nga xamante ni kon moom mooy Prigojine, borom xam-xam bi ci relation internationale di journaliste Barka Ba indi na ci leeral ci faatoom bu confirmé ban njeexital lay am ci Afrique ak influence russe yi.
Génnum àdduna Yevgeny Prigojine mënul ñàkk am ay conséquences ci Afrique, ndaxte milice boobu ñuy duppee Wagner ñu ngi ci 15 dëkk ci Afrique. Yu ci gën a fës nag mooy Mali ak Centrafrique bi nga xam ne presque foofu la mbiru miliciens yooyu presque soxeexoo. Mu nekk benn mélange bu ñu gis ci affaire business, mu nekk ci ay affaire politique ak affaire intérêt géopolitique. Mu am ci ay njiitu Afrique yi nga xam ne dañoo lëkkaloo woon ak moom. Gulet la woon ci Afrique, mu lëmbee bu baax a baax ay dëkk yu bëri. Mu génn àdduna ci ay anam yoo xam ne yu doy waar la, te ñu jàppoon ne moom ak Vladimir Poutine ñoom ñoo doon liggéeyandoo. Loolu mënul ñàkk am ay conséquences ci Afrique, ndaxte soo xoolee ñu fi def ci lu mujj li yëpp ay coup d'état, ñu ci bëri dañoo bëggoon lëkkaloo moom ak waa Wagner. Ñooñu déjà choc boobu xam naa dina leen dal pour xam lëkkaloo boobu na fan lay mujjee. Est-ce que Vladimir Poutine day indi ñeneen ñu wuutu ko moom Prigojine, wala coopération boobu comme moom moo xamoon lu nekkoon ci biir secret yu ci nekkoon, est-ce que loolu dafay dakk? Xaj na ci fan yu néew dinañ ci xam dara.
Barka Ba, laata revue de presse bi rek muy xibaar jëm kon ci koo xamante ni dañ ne dafa xaru ca Pay Ngoy, nekk ca département bu Bambey. Benn boroom njaboot la. Ak góor googu nag xamagun lan moo tax kon tey ci suba mu def lu nu mel ba gendarmerie kon ña nga ca woon ginnaaw kon ban ci rek di xool ubbi enquête. Li ci yéeme nag mooy boobee diwaan lu yées daanaka ay weer a ngi nii juróom-ñetti doomu aadama xaru nan fa, ba tax na rek kon ñuy xool lan moo waral kon nit ñi di xaroo lu nu mel, ndax moom sax nee nan am na ñu ko jege aussi ci wàllu famille defoon nan lu nu mel. Dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo ak Babacar Diouf di suñ correspondant fële ca Bambey. Li gën a fës ci yéen kaay ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax mi daanu démb ca Tëngéej moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy yëkkati ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ko tuddee musiba mbaba kumba. Ubbil yéenekaay bi ci cité Cyprès ga ci commune bu Rufisque Ouest, ca boori sortie neuf bu autoroute à péage bi, fa la jëye ji xewe ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. Muy benn waay bu ñu naan Duudu Ñokke, di keneen ku ñu naan Alioune Sow tolloon ci 21 at, Xaasimu Jóob amoon 38 at, Ibrahima Cissé amoon 45 at ak ku ñu naan Abdoulaye Wade tolloon ci 29 at. Ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu ca bâtiment ba daanu ca la ñu faatu. Am na it ñu bari ñu ca jëlee gaañu-gaañu. Soleil national di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy am na ab immeuble bu màbbu ca Cyprès ak Mbao ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Le Quotidien gis ci ay ruine ak i larmes, maanaam bâtiment bu nërmeelu ba jur bakkan yu tëdd, jurit ay ronxañ yu bari. Juróomi nit ñoo ca faatu, yeneen juróom-ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu. Bâtiment boobee daanu démb ci Rufisque, ña ca loru Tribune nee nañu toll nañu ci 13 doomi aadama, 13 victimes. Libération nañu ciy xibaar, ñoo ngi wax ñaari nit yoo xam ne dañoo coincé ci biir bâtiment boobee daanu. Source A nañu àllarba ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi, ndax bu weesoo juróomi nit yooyee ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu démb ci Tëngéej, am na yeneen ñaari nit yu faatu démb it ci àllarba ji ci accident ci Sédhiou, ne benn camion bu ndaw moo fa mbëkkante ak benn moto bu yeboon ñaari nit ba ñaar ñi faatu fi saasi saasi tembe. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne am na ay nit yu ñu jàpp ca Touba. Li ñu leen di tuumaal mooy ñoo demoon daggate ji tiwo yu ONAS di Office national assainissement def ca dëkk ba ngir mën a évacuer ndoxum taw mi. Ñooñee ñu teg loxo, Soleil national mi ngi ñuy wax nañu ay jigéen lañu, toll nañu ci ñetti jigéen. Gendarme yu section recherche ñoo leen jàpp. Li leen rey ba ñu dee mooy caméra surveillance yu fa newoon moo leen feeñal, ca la gendarme yi sukkandiku ba teg leen loxo. Ñi ñu tegoon loxo ca Saly Portudal ga ci Mbuur ci trafiqué ay faux billets, muy ñaari agent yu GIGN ak benn civil buñ ci àndaloon. L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu leen, ñoo nga ca kaso bu Mbuur toog fa di xaar seenub àtte. Libération xëy ñu baaxe ay révélation ci mbir mi. Ndekkete seen complice bi la gendarme yu brigade de recherche bu Saly njëkk a jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ci buntu hôtel teeru Saly. Moom waa ji moo yóbbu gendarme yi ba ci fa ñuy defaree faux billets yi. Ba ñu yeggee fa la ñu fekk ñaari agent yu GIGN yi ak seen ay faux billets, mu di ay faux billets dollars yu tolloon ci 2 milliards. Fekk nañu ci ñoom it seeni arme de service ak xaalis bu baax bu tolloon ci 3 millions 700 mille. L'info yéenekaay li mu xëyee tey ji moo di ab taxaw seetlu ci loi bi ñu fi teg te mu jëmoon ci wàññi njëgu luyaas bi. Li mu ci gis moom journal bi nee nañu wax ji gudd gàtt mooy loi ba dafa lajj. Yéenekaay bi boole ko ki témoignage yu mu nangoo ci ay doomi Sénégal yuy dund ca luyaas, muy Abdoulaye Diouf ab ingénieur la, Sidi Sow ab tailleur la, ak seen nas ndaw suñu naan Xadi di liggéeye ca LONASE. Ñoom ñëpp ñoo ngi nit li ci xët mu njëkku yéenekaay bi li ñu dund ak seeni bailleur ci njëgu luyaas bi ñu wàññi ak yaakaar ju tas ji ñu amee ci loi bi wàññi njëgu luyaas bi. Mamadou Mbaye di président bu FACIS ni ñu ci journal bi décret bi dafa yàqal bu baax a baax agence immobilière yi, ndax commission bi ñu wàññi ñoom ca la ñu daan dund. Dunduk Ousmane Sonko mi ngi gën di doy waar ndax wér gu yaramam gu gàll góose. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moo ko xam ne ci xët mu njëkku Libération. Maître Ciré Clédor Ly nee na état de santé bu Ousmane Sonko dafa gën a aggravé wu. Mu ne muy ay avocat di médecin personnel am, amul kenn kook autorisé nañ la ngir nga mën koo gis. Waaye yeew yi demoon démb ci hôpital principal doon seeti Ousmane Sonko ngir yeggee ko li ñu jële ci Serigne Mountakha. Ba ñu yeggee hôpital principal may ñu leen ñu gis Ousmane Sonko. Ñu gis ko ñun moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Source A. Këyit wi koy wan ne bokkatul ci liste électorale yi, mu di notification portant radiation sur le fichier électoral. Source A mi ngi ñuy wax ne ba léegi Ousmane Sonko jotagu ko. Commissaire police bu jëppal bi ñu ko joxoon ngir mu jox ko ko di commissaire El Hadji Ali Sow mënul woon a fekk Ousmane Sonko këram ndax ma nga woon ca kaso ba. Ci la préfet bu Ndakaaru jëlee këyit wi jox ko ki jiite prison bu Sébikotane ngir bés bu Ousmane Sonko jóge pavillon spécial mu jox ko ko. Moom Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy xamalit ne def na démb ci alxames yi 26 fani grève de faim, 26 jours grève de faim. Tàndarma yi ñu ne moom la ko Sëriñ Mountakha yóbbante ba démbit, Source A ne nañu duggul woon ci gémmiñam.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen yam ak yéen ci xibaar yi, ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mooy ak yéen seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm.